Ngi lay fay nuyoo ba noppi di laaj yan laaj nga indi tey ci jataay bi, na ko gaa yi daan defee.
Waaw, laaj yi ma ànd tey mooy ci wàllu violence électorale yi ak CAN bi. Ak bi ci topp tamit li nga xamante ni réseaux sociaux yi daal coow li bari na ci loolu la ñuy laaj tey.
Aci wala ñuy déglu.
Premier laaj bi mooy oustaz, gis nañ violence bi nga xamante ni am na ci élection, violence électorale yi. Ñu doon laajte lan nga ci gis tey.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Violence moom foo ko fekkee ci ay élection, ñaari ki koy wax mooy wala ki koy def mooy ki amul programme wala munta leeralal nit ñi lim am. Léegi su xeexee loolooy sàmm wala boog loolu mooy sàng dëgg gaa yi bëgg a génne, moo ko jaxase. Alxuraan dafa jàngale woon ne ay gaa yi ñu wax laa tasma'u li haazal quran wa alqaw fii la'allakum taglibun. Am suñu benn waykat bu ñu daan wax Njaga Mbay, yàlla na ko Yàlla yërëm, daf daan wax wax ju am solo, di wax suul, daf daan wax ne coow la ci pindub teen ba gaa yi amul baag la. Kon foo gis violence ci wàllu politique, benn kooku amul ay argument ci débat, wala amul programme, wala bëggul programme kii leer. Ndax ki jëm suñu koñ bëgg faa def am meeting, nga ne ko doo fi ñëw, mooy doo fi waxee. Kon lam bëgg a wax dafa am solo. Nga ne ko doo fi ñëw wala doo fi waxee, violence daal tàmbali am. Donc violence ci wàllu politique, violence ci wàllu électoral, dara warulu ko lu dul ku ñàkk programme rek moo ko def ci penc bi. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Beneen bi ci topp mooy que ni CAN bi gis nañ ñu équipe bi qualifié na huitième de finale, mais ñu bari dañoo yaakaar ne équipe nationale mooy favori, mais gis nañ ni boobu léegi ci trois matchs yi nga xamante ni ñoom joué nañ ko, après ñu bari daal dañ ne waat Sénégal nekkatul favori. Naka ko gisee?
Ah kay, ba léegi favori la. Football na ñetti match.
Waaw.
Benn bii la dugal. Waaye kenn dugalu ko. Sénégal encaissé gul.
Encaissé gul.
Déedéet. Benn ñaaral ba pulam moo jël pe. Cameroun lim dóor li muy bari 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 daa jël pe dong. Côte d'Ivoire naa nga moom daa jël pe dong. Ku ci nekk da ngaa jël pe rek, Sénégal jël na pe ci pulam. Am déet? Donc nanu ci teey rek bàyyi, parce que système de jeu ku ci ne da nga ko am. Xëy na bi mooy sunu sens. Fu ña fa demoon ci wàllu tournoi ba, kan moo ci dàq bi gën cee gaaw yi paas? Ghana.
Dëgg la.
Anañu?
Toog na.
Toog nañ. Algérie kan moo ko dàq fubal? Seen paas yi démb yeeg seen yëfi nangam ak anamu. Tey lay ñibba la démb. Ñun ñibbeeguñu. Am déet? Donc nun day wax dëgg Yàlla, paas yu rafet baax na, waaye Pelé ku mën na fubal la. Mu ngi nekkoon Brésil. Daan sol 10. Benn latéral muy wax Garrincha daan ko centré muy dugal. Ñu ne ko Pelé, bii ban moo ci gën a rafet? Mu ne bii bu ak arbitre accordé rek rafet na.
Dëgg la.
Kon ñun tam saa bu ñu ne victoire bi am na, ñu am 3 points rek rafet na. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah, am na solo bu baax sax.
Alhamdulilah.
Bi ñuy laaj mooy que ni fan yi gis nañ ni réseaux sociaux bi bari na ay coow, di nekk seen naataango bi nga xam ne ni oustaz Pape Hann, am benn xale bu jigéen génn di ko tuumaal di wan ne dafa am lu mu sekk ak moom. Yow doon laaj oustaz, loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, li ma ci waxoon mooy la ma waxoon ca jamono yële bañ fi wax lu mel noonu naan Adji Sarr nangam. Alxuraan daf noo wax ne bu ngeen déggee lu mel nii, da ngeen naan bu leen ci wax. Loolu la ñu alxuraan wax, daf ne lawlaa is sami'tumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada. Sunu borom nee na képp ku dégg lu mel nii da nga naan sañu ma cee wax. Man tam loolu mooy ci sama tontu, mooy sañu ma cee wax.
Jërëjëf yaa oustaz.
Alhamdulilah.
Question yi nga xamante ne néewoon nañ ne pour laaj la ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm nu, def jàmm ci kër gi, def ko ci kër yi ko wër. Noo ngi lay dénk rek incha Allah ci wàllu dénkaan yi doon dénk suñu Abdul Xaadir gaa yu baax yooyu. Dénkaan bi tey mi ngi jëm ci élection yi. Ñaari xob la nit di am, bi ci gémmiñ gi, bi ci poos bi. Li ñu lay dénk mooy wateel bi ci poos bi te denc bi ci gémmiñ gi. Jërëjëf, kon ñu ngi lay bàyyi te wéjal jotaay bi. Mbokk bi leen toxal seenub seetaan 2 minute ak 3 rek ñuy gunge sunu gan Abdou Khoudia, ñaanal ko barkeeg tawfiix ak fi nu dëgër. Jërëjëf, daal di ci jotaay bi incha Allah.
Fekkee ab laaj la te ca njëkk ko ñu tontu ca, bu fekkee laaj la boo xam ne jékkuwuñ ko it, ñu gàntu ko. Tabaarakallaahu, ñu ngi may wan ci ñi ànd ak man mat nañu 149, 149 ci la. Waaleykum salaam. Waaw, bisimilah. Allo, allo. Kon mbokk ma mel ne rëcc na, xam naa dana jéem a ñëwaat. Tabarakallahu. Kii mi ngi tudd Moustapha. Moustapha nag mu ngi fële ci 2STV. Moustapha 2STV nee na mi ngi ànd ak ñun jotaay bi di ñu seetaan. Jaajëf, jaajëf Moustapha. Waaleykum salaam. Waaw.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Hadj Malick mi ngi lay delloo ziar.
Ndeysaan, li mu tudd sànq.
Ah.
Mais li ma tudd sànq, juróomi nit ñoo xam ne foofu moom sax ñu ngi tudd, ñu ngi seetaan émission bi.
Ah, ndeysaan.
Ñu ma koy signalé ne ma sama yooyu mu ngi lay tudd, ndeysaan.
Walay ndeysaan.
Waaw Oustaz, dama am laaj.
Waaw.
Waaw, mooy léegoo-léeg fii dañuy jël comme forage bi.
Waaw.
Dañ ci def eau de javel ba mu saf sàpp.
Waaw.
Léegi nag ñun, man bu may jàpp damay choisir tànn ndoxu teen nga xam ne du saf eau de javel.
Waaw.
Mais nekkul léegoo-léeg ma bëggoon a xam ndax eau de javel boobu noonu di saf ci ndox bu fekkee def nañ ko, ndax chaque weer lañ koy def, bu fekkee def nañ ko ma jàpp ci ndax wàññiwul dara wala déet. Mais pexe nag am na moom, ndax boo yónnee teen bi dina am ndox. Waaw, mënoon laaj waaw ba xam.
Jërëjëf, am na solo, am na solo.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Salaamaaleykum. Allo, allo. Jërëjëf Hadj Malick. Léeg-léeg ci teen yeeg ci forage yi ñu def ci xeeti ndox yooyu pour rey microbe yi ci nekk ak li bëgg a soppi ndox. Allo. Yooyu ñu ciy def, bu jàpp jotee.